أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. Mbokki groupe Académiyatu Tasawuf, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu nuyu mbokki groupe bi yëpp te di leen siyaare bu baax, di siyaare borom xam-xam yi fi nekk yëpp, te di leen ndokkeel ci liggéey bu am solo bi nga xam ne ñu ngi koy def te Yàlla rek tax. Di siyaare mboolem ñu ne ci groupe bi yëpp. Fas yéene dellusiwaat ak yéen incha allahu taala niñ ko baaxoo defee ci altine ju jot, ànd ak yéen ci téereb Sëriñ Tuubaa bi ñuy wax Masaalikul Jinaan fii jamhi ma farraqahu Daymaan. Muy téere boo xam ne Sëriñ baa ngi ko tudde yoon wi jëm àjjana, wala sóobukaay yi nga xam ne ku ca aw mu jëmale la ca àjjana ja nga xam ne fa la ab jullit bëgg a dem. Di téere bu am solo ci wàllu tasawuf, nga xam ne boole na téere tasawuf ya ko jiitu woon yu ci baree bari wala yu ci ëpp solo, boole na leen. Daal di jël nag xaatimatu tasawuf wayaat ko, daal di jël lu bari ci Ihya Ulumuddin ak téere yu mel noonu ñëw dugal ko ci. Muy téere bu am solo daal boo xam daal fees dell ak njariñ comme niñ ko baaxoo xamle. Ñu toll tey nag ci faslun fi tilaawati wa ma yataallaqu biha, jàng alquranul karim. Xam nga ne alquran mooy téere bi Yàlla bi nga xam ne Yàlla moo ko wàcc yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, muy kiimaan gu fi sax ba faw, nga xam ne la yaatihi albaatilu min bayni yadayhi wala min xalfihi, inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu la aafisun. Ba mu wàccee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba ndëgë ni nii mu mel rek la mas a mel, kenn mënu ci yokk dara, kenn mënu ci wàññi dara. Loolu muy kiimaan gu sax goo xam ne dara mënu koo dindi. Yàlla baax ñu ko ñun jullit ñi, ñi di ko jàng ngir di ci ballalu ay xam-xam ak i àtte ak i njariñ yu dul jeex, comme ni ko Alxuraan waxe, nga xam ne day ñëw di ñu nettali histoire ña jiitoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ña ca mucc yoon wañ jaar ba mucc ngir ñu mën koo rey, ña ca aw safaan ba alko yoon wañ jaar ñu ngir ñu mën koo wattandiku. Waaye àtte yi nga xam ne moom lañ teew di ko dund mu ñu koy wax, waaye di ñuy wax li nga xam ne moo ne suñ kanam bu ñëwee nuñ koy defee. Kon téere la boo xam ne dañ koy jàng ngir di ci ballu ay xam-xam, ngir di ci mën a xam fu ñuy teg suñu tànk ci li Yàlla bëgg ci ñun. Waaye dañ koy jàng itam ngir mu doon aw yiw ak tuyaaba, comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee ne wenn araf boo jàng ci alquranul karim, Yàlla dana la ci bindal tuyaaba ju doon ne diggante asamaan ak suuf. Daay nag waxut ab baat, waaye araf la wax, alif laam miim, alif gi tuyaaba ju tol noonu, laam gi tuyaaba ju tol noonu, miim gi tuyaaba ju tol noonu. Kon ab julit ginnaaw li ko war a yitteel rek, wala bokk na ci li ko war a gën a yitteel ci waxtu wu nekk, lu koy dolli aw yiw ëllëg yowmal xiyam, ndax aw yiw du fa doy, te itam kenn du ko fa doyal, ndax dund goo xam ne amul fu mu yem lay tax nga mën faa nekk, xam nga ne loolu du doy. Kon nag Alxuraan bokk ci yi nga xam ne yu mën a maye tuyaaba ab julit la, ndax soo nee bismillahi rahmaani rahim rek am nga tuyaaba ju toll ne diggante asamaan ak suuf fukki yoon ak juróom-ñeent. Loolu nag kon loo ci jàng lu mu gën a bari ci Alxuraan, da nga xam ne am nga ci tuyaaba ju du jeex joo xam ne ëllëg yowmal xiyaam dana la jëriñ lu baree baree bari. Moo tax jullit bu nekk war a farlu ci lum néew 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 bis bu set mu jàng Alxuraan karim te Yàlla rek tax. Bu dee ci ahlu tasawuf, ñoom dañoo gis ne Alxuraan ab jullit da ko war a wutal ab dog boo xam ne da ko war a jàpp lum néew néew bis bu set mu jàng ko ngir jublu koo jaamoo Yàlla, ngir mu nekk tuyaaba ci moom. Loolu mooy li ci gën a néew tuyaaba ji ko ci Yàlla bindal, waaye lu baree bari loo xam ne ci defar gi muy defar nit, defar xol ak jubbanti gi muy jubbanti ak yu baree bari yi ci nekk yoo xam ne xëy na dana leer ci biir darsu yi di ñëw incha allah. Mu tàmbali ci ne amma fawaidul xiraati, ndaal njariñal jàng alquranul karim, faxad raxaba xeemem loona fiiha ci moom.
Xawlu baadi man waxi lenn ca ña nga xam ne wala lenn ci ka nga xam ne naxaat gëstu na. Nee na alxuraan moom ay njëriñam bari na, waaye jàng ko boroom xam-xam bi lim ci waxoon loolu ne mën naa xeemem loo ku ne jàng alxuraan. Moo tax mu ne njëriñal jàng alxuraan bokk na ci la cay gën a xeemem loo wala boog xeemem loo na ca wax ji nga xam ne boroom xam-xam bi waxoon na ko, wax ne fa man araada alxurba min mawlaahu fal yaqra alqur'aana laa yansaahu. Ne fa man araada ku bëgg alxurba jege min mawlaahu ci boroomam, fal yaqra inay jàng alqur'aana alqur'aan laa yansaahu te bu mu ko fàtte. Mu ne képp koo xam ne ba ngaa jege Yàlla daal na nga taqoo di jàng alxuraan te bañ koo bàyyi. Mooy waxtu wu nekk rek nga jàng alxuraan wala bis bu set ngay jàng alxuraan. Ku koy def te di ko sellal te Yàlla rek a tax, nee na di nga gën di jege sa borom ci waxtu wu nekk. Bu fekkoon ne loolu rek la jàng alxuraan di jëriñ, mu jar ñu sax ci ba faw, ndax liñ bëgg waxtu wu nekk rek mooy jege Yàlla. Saa yu ñu sóoboo ci yoon yi àgg ci Yàlla ak jege ko rek lañ ci namm. Ginnaaw alxuraan nag boo ci nekkee day tax nga jege Yàlla, kon loolu rek jaroon na waxtu wu nekk ñuy saxal di jàng alxuraan. Mu teg ci ne xultu wax naa fa man yurid ku namm ridar rahmaani ngërëmal Yàlla, fal yusbitan nay saxal tadabbur alquraani settantal alxuraan. Nee lee ma wax léegi moom nee na benn borom xam-xam moo ko wax, muy wax ju am solo ju mën a xemem loo nit alxuraan ak di ko jàng. Waaye nee naa ma itam nee na li nga xam ne wax naa ko muy sama waxi bopp daal mooy xam naa ne moom képp ku bëgg ngërëmal Yàlla nee na ngay saxal di jàng alxuraan te di ko settantal. Képp ku bëgg ngërëmal Yàlla nay saxal di settantal alxuraan. Settantal gi nag bu dee koo xam ne yeewu na ci làmmiñu arab ba mën a xam li baat yi wax li muy firi, bu koy jàng di boole ko settantal, loolu dana dolli lu bari ci moom, ndax dana ko yokk ay xam-xam yoo xam ne yu mu xamutoon lay doon, waaye dana ko yokk itam ak leeru xol boo xam ne dana ci yéemaat suñu borom ak gën a xam alxuraan doon gi mu doon kéemtaan Yàlla ak doon gi mu doon wax Yàlla. Ndax boo koy settantal di xam baat yi li muy firi ak waxeen wi, gis li ci nekk, da ngay xam ne lii naam làmmiñu arab la, waaye da ngay xam ne lii du waxi doomu aadama. Loolu nag waxtu bu nekk day tax nga gën a gëm alxuraan du wax gi mu nekk wax Yàlla ak kéemtaan gi mu gën a nekk. Moo tax mu ne ku bëgg am ngërëmal Yàlla, sa xol di dolleeku leer waxtu bu nekk ngay gën a jege sa borom, na ngay saxal di ko jàng, waaye di jéem a xam la muy wax su fekkee ne yeewu nga ci làmmiñu arab. Soo ci yeewu itam di ko saxal di ko jàng rek dana may ngërëmal Yàlla. Adim saxalal tilaawatan ak jàng li zal kitaabi ñeel bi la téere, walaw salaasatan doonte ñett la, minal ahsaabi ci ay isib, fii kulli yawmin ci bépp bis, duuna hijraanin ci ludul ak tong. Tong mooy mel na rek, mel na ko joteeg alxuraan dara rek, doo ko laal, doo ko tudd, doo ko wax, doo ko jàng. Nee na daal maa ngi lay digal nga saxal jàng alxuraanul karim doonte bis bu set. Nee na bis bu set na nga jàng alxuraan doonte ñetti isib la, doonte ñetti isib, doonte ñetti isib la, nga saxal ko di ko jàng itam bu ko jëlal, nga xam ne ngay mel ne ku ko tongu, mel ne ko joteeg moom dara daal, doo ko tudd, doo ko tas. Toog ay fan, ab julit war naa, ab julit wartu toog ay fan di jàng alxuraan, loolu ëpp naa def. Bis bu set da ngaa war a jàng alxuraan lu mu néew néew néew. Moo tax may na nga saxal di jàng doonte ñetti isib la. Bu dee ki nga xam ne Yàlla def na ci moom mu mokkal alxuraan, te mokkal alxuraan jagleeg suñ borom la, ndax Yàlla moo wax ne danaa wattu alxuraan, te wattu gi mu koy wattu day mel ne day sàkk ay jëmm xar seen dënn yi def ci alxuraan ngir ñu wattu ko. Ñi nga xam ne tey jii bu alxuraan yi kaamil yi ci nekk ci àdduna bi yëpp buñ lakkoon ñu mën koo bindaat, day mel ne ñooñu la Yàlla wattoo ci ñoom alxuraan. Kon bu la Yàlla defee nga mën a mokk, nga mokk alxuraan, war ngaa jéem a saxal bis bu set 20 isib wala lu ko toll. Waaye daal leneen mi ngi lay saxal ngay jàng alxuraan donte ñetti isib la ci benn bis, te bañ koo tong. Tong nag mooy bañ di bañ jëlal rek. Kama talabatul ilmi, ni ki way sàkkuy xam yi wala boog ni ki sàkkukati xam-xam yi, sawuntuma de waroomu askano loxo ñeel ko. Nee na nga bañ a mel ne ñii sàkku xam-xam, rawatina ñi nga xam ne dañuy doog a tàmbalee sàkku xam-xam ba tàmbale ci yeewu, ñu ëpp ci ñoom dañuy bàyyi jàng alxuraan wala dañ koy tong. Maanaam xale bi nga xam daa jóge ci daara ja jàng alxuraan ba mokkal ko wala mokkalu ko sax, waaye jàng na ko ba noppi ca, ñëw ci majalis bi di jàng xam-xam wala mu ñëw ci école bi jàng xam-xam, su am njàngam tàmbalee bënn ba mu xam baari li muy firi, commencé xam maxnaa mi, day mel ne loolu da koy gën a neex ba day bàyyi jàng alxuraan. Alxuraan ji da koy gannaawal ba nga xam ne foo ko fekk ma ngi ci tere xam-xam ya, di lijjanti ay masala ak di lijjanti ay yu demee noonu. Moo tax mu ne maa ngi lay digal nga sax di jàng alxuraan te bañ koo tongu ni nga xam ne lenn ci ñiy sàkku xam-xam noonu lañ koy demee, noonu lañ koy defee. Mooy nga xam ne ñuy gën a yittewoo seen tere xam-xam yooyu ba fàtte ne jàng alxuraan moom ak jaamu Yàlla la. Kon na nga ko fonk bu baax a baax rek la bëgg a wax.
Wa baadu man ak lenn ci ña nga xam ne tasawafu topp nañ tasawuf, wa saamu tañu woote ne bi annama ca naka la nga xam ne hum ñoom fii nekk na ca ansam moo gën a màgg minhu ci alxuraan. Wa saalika dalilu te boobee dalil suurun ay neen la wa kasib ak ay fen. Xadd xarrahum war na leen iblis iblis fii ci moom. Faqtarib sàkkul ak jege, mooy faqtarib sàkku ña jege Yàlla, mooy sàkku la jéem del jéem a jege sa borom. Nee na bul mel ne jëm ñenn ñi nga xam ne dañuy topp tasawuf rek, xëy na sóobu ca dem ba saytaane nax leen, wan leen seen bopp. Bu ko defee ñi defe ne maanaam dara lañ, wala ñi defe ne àgg nañ ba jàpp ne ñoom daal fi ñu toll ci ak leer seen diggante ak seen borom ëppati nañuy jàng alxuraan, may ëpp nañoo wees nañoo jàng alxuraan. Am na ci ñenn ñoo xam ne jàpp nañ ne wees nañoo jàng alxuraan, wala boog jàpp nañ ne benn baat bañ yor di ko tudd tudd ko moo gën jàng alxuraan wala yu demee noonu. Ne loolu ëpp naa def, ëpp naa def, ëpp naa topp itam. Maa koo xam day dem bay woote ne moom àgg na ci daya boo xam ne lim nekk daal moo gën a rëy alxuraan. Loolu nag mënees na ko misaal ci jamono ji ñu toll ci ñenn ñi nga xam ne ñu jàpp ne jàng xasida wala yu ni mel moo gën a màgg alxuraan. Yooyu itam lu jar di moytu la, ndax li mat a def daal mooy jaar ci yoon wi nga xam ne moom la sarixa tege jaarale, te moom la sëriñ bi daan jaarale, moom la sëriñ su baax si daan jaarale. Bu ko defee ñu jàpp ne alxuraan wax Yàlla loo xam ne dara waru ko féete kaw, kenn warutu yëkkati alxuraan di ci teg xasida wala nga ci teg beneen téere bu dul alxuraan. Alxuraan moo war a féete kaw lépp. Jullit bi itam noonu la ko war a jàppe ci xolam, ndax muy xasida yëpp ci biir alxuraan la leen jëlee. Xasida yi ay sant Yàlla la, jaamu Yàlla, ñaan, sikkar, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, te yooyu yëpp ci alxuraan lañ ko ballaloo. Kon jullit bi daa war a jàpp ci xolam ne alxuraan mooy téere bi gën a rëy ci Yàlla, gën a rëy ci xolam, téere yi mu ci doog a teg nag mu teg ko ci. Waaye nekk ci yoonu tasawuf ba jàpp ne am nga daye boo xam ne àgg nga foo xam ne waratoo jàng alxuraan, wala àgg nga foo xam ne jàpp nga lii nga yor moo gën a rëy alxuraan, loolu daal sëriñ bi nee na amul jenn tegtal yu wér. Ñi koy woote ñëpp nee na ay fen la ak ay neen yoo xam ne iblis leen teg ci yoonu nax bañ gis seen bopp ci yoon woowu, jàpp ne ci la dara lañ nekk. Ndax iblis moom su la bëggee pexeel mën na lay géntloo gént yoo xam ne ngay gént gént yoo xam ne day mel ne kimtaan la yoo xam ne ngay jàpp ne yow mii boo moytul wàllu yu nga fekk iblis rek la. Yàlla may na ko kàttan googu. Yoo xam ne Cheikh Abdou Khadir Jeylaani mas naa iblis mas na koo feeñu ci melo yu rafet rafet, ànd ak couleur yoo xam ne doy na war daal. Daan ne ko man la sa borom, damaa ñëw di la gërëm ndax jaamu Yàlla gi ngay toggoo ngir man ak lu baax li ngay def ngir man lépp. Tey jii gërëm naa la, bis ni ko tey wàcc naa la jaamu Yàlla. Wax ko Cheikh Abdou Khadir Jeylaani. Bi mu ko waxee Cheikh Abdou Khadir Jeylaani, Cheikh Abdou Khadir Jeylaani ne ko waxoo dëgg, da ngay fen, doo sama borom. Iblis daal di xàqataay, mu xàqataay xam ne jàpp na ko, mu ne ko noo def ba xam ne, noo def ba xam pexem yi mën a tegal, noo def ba mucc? Mu ne ko damaa xam ne sama borom lam araamaloon du ko daganal bu mukk, lam daganaloon dem du ko araamal bu mukk. Kon boo ma waxee ne ma daganal nga ci man lépp, may nga ma lu ma neex def, damay xam ne waxoo dëgg rek. Bar na nag ñoo xam ne iblis jaar na ak ñoom foofu, indil leen ci ay nelaw melokaan yoo xam ne boo xëyee da ngay defe ne wala yi nga wala nga leneen nga, ba tax ngay ginnaawal lislaam wala yu demee noonu. Lu mat a bàyyi xel la. Mu ne li annahu ngir naka moom alxuraan maadatu kulli xilmin, daa def maadatu waaye maadatu la, daa war a sàdda ndax way wee tax ñu woyofal tax fii ko noonu. Mooy maadatu kulli xilmin, mooy matière bépp xam-xam fii haasihi dunya ci ji àdduna, bi xawlil xarmi ca waxi sang ba mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na alxuraan mooy ci lañuy balloo mboolem xam-xam yëpp, xam-xam yi am njëriñ yëpp ci biir alxuraan la bàyyi ko. Borom xam-xam yi téere yi ñu taalif ci xam-xamu diineeg yi ñu taalif ci tagg yonente bi ak julli ci ak yonente bi nangam nangam, xam téere yi am njëriñ yëpp daal alxuraan mooy seen ndey, ci lay téere yëpp jógee. Ginnaaw alxuraan nag mooy ndey téere yëpp, kon nit ki wërtu yor dara ba jàpp ne loolu moo war a gën a màgg alxuraan. Moo xam tur wi mu wird la wala tur wi muy def leneen, lu ma doon ci biir alxuraan la bàyyi ko, bu dee lu am njëriñ la. Ginnaaw ci alxuraan la bàyyi ko nag, kon alxuraan moo gën a màgg lépp. Laa tahjuranhu, bu ko tongu, watluhu jàng ko, mu abbida mbir mu ngay aji saxal, wastan bitan ta nga ballu maa sita lu la soob minhu ci moom abadan ba faw, minal ulumi ci ay xam-xam, misla saalixi salaf kem asalafu saalix, is ngir kulluhum képp ci ñoom xarafa tànq na min lujji bahrihi ca lëggum géejam ga. Nee na alxuraan moom bu ko tongu mukk, mooy bul ko jëlal mukk. Rawat na nag ñi nga xam ne da nga naan kañ laa gay jàng alxuraan, nga naan koor ga ba léegi jànguma alxuraan, wala ñaari weer ngi jàng alxuraan, loolu ab jullit war na ko rus a wax. Moo tax mu ne bu ko tongu, dee ko saxal waxtu wu nekk, waxtu wu nekk daal lu mu gàtt gàtt na nga nemmi kon teg moom. Moo tax mu ne na nga koy jàng Saxal ko ba faw bi bu set loo ci mën nga jàng ko ak lum néew néew. Te ngay jéem a nag ballalu sa kem kattan xeeti xam-xam yi ci nekk, nga di ko jéem a ballalu sa kem kattan comme ni ko asalafu saalih daan defe, mooy borom xam-xam yu mag ya jiitu woon, nga xam ne waxtu bu nekk dañ daan jéem a génne ci alxuraan ay atte di ci ballalu xam-xam yi nga xam ne moom la suñu borom doxin, ndax yàlla rek wa maa yaxlamu taawilahu illallah, waaye waxtu bu nekk yàlla di leeral seen xol, wattaqullah wa yuallimukumullah, nga xam ne wattandik gi ñu wattandik ak ragal yàlla gi, muy jàng alxuraan di ko setantal di ko jéem a xam, yàlla itam di leen ci dimbali di leeral seen xol ba waxtu bu nekk ñuy am xam-xam yu yees peq ci biir alxuraan. Nee na itam na ngay jéem lool, mooy di jéem a ballal loolu la soob ci xeeti xam-xam nga di ko jéem a ball, ndax alxuraan kat mooy géej gi nga xam ne ci la ñoom ci la borom xam-xam yëpp daan tànqe. Koo fi dégg tey rek ñu di ko tudd mu tarif téere yu jeex, bind ci xam-xam loo xam ne aw turam day des ba nëgëni, ne lépp ci biir alxuraan lañ ko ballaloo. Wa kullu wasfin wépp melo fii woo xam nekk na ci alxuraan, madduhu rabbina taggug suñu borom, xibaaduhoo jaamam ba, ittasif melowool bihi ci moom. Wastahjinaa ta nga ñaawlu kulla sifaatin wépp melo xan naxaa tere na alxibaada jaam ba xan xaa ci moom. Wa jaanib haa ta nga teet ko, mooy ta nga sori ko, loolu boo ko defee taxus da nga làq rasaada ak njub. Nee na booy jàng alxuraan daal wépp melo woo romb yàlla tagg ci ab jaamam, nga xam ne moo xam ak melo wu mën a doon rek, nga xam ne da ngay romb yàlla tagg ci ab jaamam ci joxe wala tagg ko ci nangu wala yu demee noonu, wépp melo woo xam daal gis nga yàlla di ci tagg ab jaamam, wala lu mel ne wa yut'imuuna taxaama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asiran, di ci tagg nga xam ne joxe li nga bëgg nga di ko joxe, ak li muy tagg wala si na tabawu daara wal imaana min qablihim yuhibbuuna man haajara ilayhi. Bari na ci alxuraan melo yoo xam ne yàlla ci tagg lenn ci saxaaba yi seen jëf yi rafet yi ñu jëf, wala mu ci tagg lenn ci xeet yi jiite wala yu demee noonu. Defee yëpp melo woo xam ne da ngaa gis ne lii yàlla ci tagg jaam, nga jéem a melo woo melo woowee la ko def ba alxuraan di ko tagg, nga jéem a roy lu mel noonu. Waaye wépp melo woo xam ne da ngaa gis yàlla di ci tere ab jaamam mu jaar ca, nga xam ne lépp gépp tere googu ci alxuraan rek nga ñaawlu tere googee te bañ caa teg sa tànk. Di jéem a roy daal ña baax fañ jaar ba mucc, ña alko itam fañ jaar ba mucc, nga di ko jéem a sori sa kem kàttan. Fa innahu naka moom yàlla subhaanahu tudd naa sellam nga, maa anzala wàccewut alquran illa li taamala lu dul ngir ñu jëfe bi ci moom. Kon boog fas taamila na nga ko jëfandikoo. Alquran ji yàlla wàccewu ko ngir ñu di ko takk, yàlla wàccewu ko ngir ñu di ko naan, yàlla wàccewu ko itam ngir ñu teg ko noonu rek di ko xool. Waaye yàlla da ko def muy ab leetar boo xam ne da ko jox yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, mu jëm ci mboolem xeetu jullit ñëpp. Bu ko defee ñuy war a jéem a xam la ca nekk ci la yàlla bëgg ñu jëfe ko, la ca nekk ci la yàlla te bañ ñu di ko wattandiku. Moo tax ne yàlla wàccewul alxuraan lu dul ngir ñu jëfe ko képp. Ginnaaw ngir ñu jëfe ko tax ñu def ko rek, yow na nga jéem a xam la ca nekk te jéem koo jëfe. Wa faddalu gënal nañ xillataha ak néewam bil fahmi ca dégg ga, min kasratiha ci ak bareem, bi xayri fahmin ci lu dul ak dégg, isyain istahin ci waxtuwam gaare, mooy waxtu loolu amee. Nee na di jàng alxuraan lu baree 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 bari, di baral di dem rek, te li ngay jàng xamoo ci dara, maanaam jéemoo cee dégg dara, jéemoo cee setantal dara, jàng lu tuuti te di ko jéem a setantal moo ko gën. Bu dee ci ki nga xam ne mën naa setantal, wala bu dee ki nga xam ne yeewu na ci langue arab ba mën a xam maanaay li muy tekki, kooko tax muy wax. Ki nga xam ne daal mën na cee jëriñ, jële ay njëriñ, mooy mën naa seetantal ba xam la muy jëriñ, la muy ba xam ci dara, muy seetantal la muy jàng ak lu mu néew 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 moo ëpp tuyaaba fuuf muy jàng lu bare bare te du ko seetantal, ndax seetantal ga lam koy jural mooy ëpp njëriñ mu jàng lu bare bare ak lu mu bare bari. Waxii la waxeef na inna xayra si tadabburin, naka kudul boromuk seetantal, laysa lahu dédd ko ñel ajrun ak pay la daa sil xadari fa borom dogal ba. Waaye waxii la waxeef na nag bil xaq si safaan ba, nee na am na ci lenn ci borom xam-xam yoo xam sax dañoo wax ne kuy jàng alxuraan te doo ko seetantal kenn du la ci bindal tuyaaba. Waaye am nañu wax safaan ba ne kat kuy jàng alxuraan te doo ko seetantal itam danañ la bindal tuyaaba. Loolu nag moom lañ gën a jàpp, ndax ginnaaw sa làmmiñ boo ci waxoon ab safaan ñu bindal la ci bakkaar, kon boo ci jàngee alxuraan donte xamoo la muy tekki danañ la ci bindal tuyaaba. Saa yoo déggee ñuy wax seetantal gi mooy ki nga xam ne xam na li alxuraan di tekki, wala xam mën na koo liir di ko tekki, kooku mu koy jéem a seetantal, ndax seetantal gi ci lay mën a amee ak dal ak teewlu ak itam xam Dëgg dëgg li alxuraan di wax ak ni suñ borom ràbbale alxuraan ak ràbbalee ko xese yi, wuute gu mu wuuteeg langue arab yi nga xam ne moom la ñu bindee, maanaam wuute gu mu wuuteeg waxiinu doomu aadama la bëgg a wax, loolu am na lu muy yokk ci nit. Kon ki nga xam ne mën na ko mu koy def moo gën. Loolu la jublu rek ci soññe gi ak ñaaxe gi ci setantal gi. Moo tax mu ne walakin na waaye alxilaaf wuute ga fii xayri si taxallumin ci ku dul borom xam lu bilaa xilaaf amul benn wuute. Maanaam wuute gi kay mooy ci ki xam, mooy li ma wax rek, ki xam ba noppi muy jàng alxuraan bañ koo setantal ak mu koy setantal lu gën. Maanaam muy jàng alxuraan bañ ko setantal ndax dana ci am tuyaaba, ak mu koy setantal ndax ci lay amee tuyaaba, loolu moo loolu lañu wuute. Waaye ki nga xam ne xamul moom, nga xam ne moom mëntu xam alxuraan ji li muy teg, kooku amul benn sikk sàkk ci ne buy jàng alxuraan donte seetantal ko jàng rek dana ci am tuyaaba. Waxataat ku mu njëkk a wax itam jàng rek dana ci am tuyaaba. Wana xalu toxal nañ xan wala dil xabbaas yi jële ci doomi xabbaas ja, alayhima yàlla nekk ci moom ridwaanu rabbin naas yi ngërëmul borom nit ñi, tafdiila rakaatay ni gënal ñaari rakka biqtisaadi ci ak digg doomu, maxa tafakkurika ànd ak sa xalaat bil fu aadi ca xol ba, ala xiyaami kulli leylin ci kaw taxaw gépp guddi, wal fu aada toxol ba saahin aji juum la bi xaflatin ci càggante, falaasim taqool ak ijtihaad ak farlu. Nee na jëlee nañ ci Ibnu Abbas muy saxaabi bu mag moo xam ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne mooy fóoréew xeet wi, xibrul umma. Baay mi tamit di ab saxaabi bu mag di bàyyi ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, muy Abbas Ibnu Abdul Mutalib. Nee na ñoom ñaar ñëpp yàlla leen yàlla gërëm. Abdullah Ibnu Abbas ku taqoon ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la, nettali na ay xadis yu baree baree bari ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi ñaanloon na ko yàlla déggloo ko diine, xamloo ko itam ta'wil muy firi alquran. Bari na tafsir yu baree bari ci moom lay delluwaat. Xare teewale itam ay xare yu bari, saxaaba yu mag la daal. Moom moo nettali ne wax ne maanaam ñaari rakka yooyu julli ci guddi ànd aku teewlu, ànd aku xalaat, aku settantal moo ëpp tuyaaba fuuf naafila guddi gi ba mu jeex te ànd aku settantal. Kon nag nee na ngay jéem a settantal, tey jéem a am farlu ci njàng mi, tey jéem a ballalu ay xam-xam, tey ñaan suñu borom defal ak leer xol ba leer gi nekk ci alxuraanu karim waxtu wu nekk muy dolli ko ci sa xol. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.